Asalaamaaleykum waa téléspectateur Dakar People, ñooñu am tey mbégte ak kontaan kii dalal Oustaz Iran Ndao. Oustaz, ñoo lay nuyu di la ndokk si weeru koor gi, di la bàyyi nga nuyu waa Dakar People.
Jërëjëf People Dakar, People Dakar, Dakar People, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñu leen di seetaan, di ñaan Yàlla dooleel seen site bi, defal leen seen yéene yëpp ci mbaax mooy tedd ngeen.
Oustaz, ren dañoo seetlu weeru koor gi nu mu demee nii, boo xoolee ñun mosuñu ko dund. Yow, ban jàngat nga si am?
Waaw, da ngay xam ne rek programme sunu borom la, parce que itam kenn ay amal mooy Yàlla. Suñu daje bii Yàllaa ko tudd, mënuñu woon a dund ba dee te duñ gise. Lii bokkoon na ci li Yàlla nas ne il faut ñun ñett ñi ñu toog seq waxtaan. Weer wu nekk nag ak bés bu ne ak jamono ju ne ak la ci yàllay programme yi. Kulla yawmin huwa fi sha'nin la wax ci Alquran. Jamono bu ne ak la ma ciy tëral, jamono bu ne ak la ma ciy programme, jamono bu ne ak la ma ciy doxal. Moom jamono. Xëy na doomu aadama da dul sóoraale lu yegg seegul, maanaam du calculer. Xam nga tey suñ jataay bi léegi mu jeex, léegi 10 at fekkaat ko fi, léegi mu jeex ñu ndogu, léegi suba ñëw gannaaw suba. Mais doomu aadama moom li teew la xam, du calculer après. Après lu am solo la, parce que boo gisee tey sa koor ñëw, dégg naa waa ji ko wax sax, nee na sunu koor ren gi métti na parce que yañ daan am amuñu ko. Mais da ngay jàpp ni inna ma'al usri yusran, day renversé wu. Su yombee bis dana ñëw mu jafe, su jafee dana yomb, su neexee dana naqari, bu naqaree dana neex. Moo tax il faut ngay sóoraale lépp, que ne Yàlla moom moom jamonoom, mooy doxal jamonoom. Weeru koor yi passé yépp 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 mu ngi dox ñu ko bëggee. Weeru koor wi ñëw nag, firi alxuraan amul ci jàkka yi, amagul. Dana am parce que li des ci weer yi bëri na, bëreetul, mais danañ woor parce que président wax na li may wax, danañ tafsir. Naafile amuloon ni mu daan amee comme il faut. Conférence yi oustaz yi daan ñu ko defal amutul. Sunu rakk yi daan togg ay café, xale murid yi ko daan def, di taxaw ci tali bi di jox nit ñi ñuy dog seen koor, amul. Yi koor gi tumuranke dafa bëri, te yow xam nga ne weeru koor di daan ñëw nga doo am problème. Fu la dog jotee xale yi ñoo lay ñëw ne la am papa dogal. Man su ma jógee Tivaouane ba Dakar, wala ma jógee Dakar ba Tivaouane, dog yaa ngi ci àll bi, ay xale koy def. Loolu muy lu rafet, lu rëy, lu baax, say doomi réew di ko def, parce que xam nañ ne sama classe nga xam ne ay jinne lañ, ci àll bi la ñuy dogee. Waaw, ci àll bi la ñuy dogee. Kon loolu lu tumuranke la. Wàcc heure bii ñu julli tisbaar ne ci tafsir bi, lu tumuranke la. Tafsir bi pare ñu julli tàkkusaan, paa yi génn yor jukki alxuraan yi ñibbi, lu tumuranke la. Foo masa aw Dakar ak Thiès yëpp, Sénégal yëpp, da ngay gis conférence, lu tumuranke la. Naafile doo bu man bu ma daan ñibbi du ma mën a ñibbi ñu nekkee Medina, parce que juma tukulóor saraxul yi nekk foofu, doo am foo jaar ndax mbooloo. Mais tey dara amul. Loolu la Yàlla programme te nit ñi su programme wuñ ko woon, xalaatuñ ko woon. Nit nag li tax lu ko dal mu métti da dul xalaat. Dafa am ministre bu ñu faloon, mu téléphoné ma ne ma loo may conseillé? Ma ne ko dundal folli gi, doo ko jël fal gi. Dund ko, buñ la follee loo yëg, boo paree nga doo ko téye pal gi, dana tax doo beew, dana taxit buñ la follee doo ko yëg. Mais boo jàppee ne day neex, bu naqaree mu métti. Nit dafa war di dund naqar, su neexee nga def ko gan, mooy tax doo yëg. Mooy tax Yonent bi daan wax ne sa ndaw waajal ci sa mag, sa am waajal ci sa ñàkk, sa wér waajal ci sa wéradi, sa am jot waajal ci ñàkk jot, sa dund waajal ci dee. Ndax bu ne dee am na seexam. Mais ku weeru koor yëg na li xew, weeru koor yëg na ne corona ñëw na, Coran it yëg na ne corona ñëw na. Donc ñëwin boo xam ne laal na ci diine ji lu bari.
Parce que tax na yi ñu waroon, yi ñu daan def defuñu, li daan jokkalante jokkalante tuñ ko. Loolu yëpp feeñ na ci, voilà.
Waaw, dëgg.